Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki taalibe yi. Xam ngeen nag fii mi ngi ñoo ngi nii nag ci Mauritanie, ci bis bi nga xamante ne bii fi la ñuy defee cérémonie officielle bi. Ku ne xam na ne bis bii ren dañ ko tudde Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké. Ah, kii ñu taxawal nag mooy Maam Lamp, di jëwriñu Serigne Galas Mbacké moom si Abdoul Karim, ñu gën koo xam Serigne Galas Sindidi. Moom boo gisee foo ko gis rek gis nga sëriñ bi. Sëriñ baa nga nee toog, dañoo jotul ci sëriñ bi, ñu xam ne moo yore kàddoom, ñu bëgg ko wax ban yëg-yëg la ci am, ndax bis bi ne ko xam ne Cheikh Mouhamadou Fadel lañ ko tudde. Kon Maam Lamp, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, jërëjëf jëwriñ, ñu ngi lay siyaar baax, di la bëggee, di kontaan si yow. Te li nga ma laaj dañ si sawar bu baax wax ci, ngir bis bi bis bu màgg, di bisu Sarsara, di bisu Serigne Touba. Nga xam ne Serigne Touba li mu def gànnaar def ko fenn fu dul Njaareem ak Gabon. Kon yaakaar naa ni bi ñu teewee ak léegi ànd ak sëñ Galas Mbacke Sindidi bu Cheikh Abdou Karim bu sëñ Fallu, taxawaay bi rafet na, maanaam gis nañ lu mus a gis. Waaw, tey bi ñu ñëwee Sarsara fekk nañ fa loo xamante ni te xel mus a am. Kon nag sëñ Fallu jox dugal na si loxoom.
Noo gisee yoon wi?
Yoon wi nag xaw naa métti na.
Jëwriñ daa mel na coono rek, boo ñëwee ci yoon nga xam ne Sëñ Tuubaa du kenn.
Waaw, Sëñ Tuubaa du kenn, ndax boo ñëwee si yoon wi xam ne Sëñ Tuubaa lam daj si jamono jooja, xam ne lii sax neex na si ñun, waaye jamonoom booba dara amul, ay oto yu baax amul, sëñ bi nekk fi ay doy waar daal, nekk na yoon wu métti woo xam ne daal ku fi ñëw di nga xam kan mooy Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nag du ko ñuy xam, waaye boo fi ñëwee di nga xam lan daan daj ak lan la woote. Waaye nag jàmbaari Sëñ Tuubaa yi teew nan te bis bi màggal nan ko. Waaye yaakaar naa ne yéen ñu ngi leen sant seen taxawaay, ndax li ngeen def rafet na, ndax yéen a ngi yaatal liggéey Sëñ Tuubaa bi. Waaye ku la gisee xam ne soldat Sëñ Tuubaa nga, yow Sëñ Tuubaa rek moo la ñor. Yow bu ñu la gisee sa xel dafa dal, bu la sëñ Galas gisee rek dafa kontaan, ndax yow Sëñ Tuubaa.
Waaw, daa mel nag bis bi nag Cheikh Abdoul Karim fonk na ko nag, ndax daa yebal délégation par yebal taawam. Ñu bëggoon noo xam délégation bi ñan.
Bi mu ko yëgee dañ leen lépp lu leen fay yóbbu maa koy joxe. Moo joxe transport, jox leen jox bis, da leen jox bis bu bees tax ba pare jox leen xéewal gu ma bëgguñu ko sax ñu ko tudd. Xam sëñ Karim moom lu mu def bëggul sax kenn du ko wax, waaye jox na leen bis, jox leen xéewal bu bari ba ñoom bi ñu ñëwee Sarsara wax nañ ko si jotaay ba. Sëñ Karim moom noonu la mel, yoonu murit moom kenn du ko man si liggéey Sëñ Tuubaa. Waaw, sëñ Sëriñ Fanta Madid ku doy waar, ku yéeme, koo xam ne Sëñ Tuubaa daf koo ñor lool, dafa déplacé wu jóge Sénégal ñu teew fii si ndigalu sëñ Abo mu sëñ Fallou, ndax sëñ Abo kat moo ko jox ndigal ni ko teewal ma fa di sëñ Fallou. Waaye ba ñëwee matal na ko sëkk. Bi mu ñëwee da ngay xam ni sëñ Fallou waaw ku doy waar la, ndax moom sëñ Sëriñ Fanta Madi matale na liggéey bi, teew na Sarsara, wax na fa kàddu yoo xam ne ñun ñëpp moom la ñuy bàyyi xel. Waaw, sëñ Fallou daal am na ndam, am na ndam, barke sëñ Tuubaa am na ndam.
Jërëjëf, barikàlla.
Defal jàmm, télé bi yàlla na yokk. Sëñ Galas Sindidi nag yàlla na fa yàlla bàyyi, ndax sët la boo xam ne sëñ Tuubaa rek ko ñor. Dem na Gabon fépp sëñ Tuubaa jaaroon, topp na jeexantal yoo xam nga ci dara. Sëñ Tuubaa, sëñ Galas Sindidi yàlla na fi yàgg te wér, barkeb seen.
Jërëjëf, yow yàlla na ko yàgg jàppale ci liggéey bi te daje ca ngërëmam, barke Xaadim Sol Fadal. Muy Serigne Galas Mbacké, ñu gën koo xam Serigne Galas Sindidi, di taw Cheikh Abdoul Karim, di nit ku baax. Ñu daje ak moom ci jataay bi, bëggoon koo laaj nan la yëge bis bii nga xamante ne bi maam moom lañ ko tuddee ak Sarsara, jataay baag waxtaan wa na mu demee. Mbacké, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ bi, yow sëñ Bàcc, ñu ngi lay nuyu bu baax. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Mohamed. Noo ngi sant Cheikh Ahmadou Bamba. Di ñaan sun sëñ Abo, sunu sëriñu sëriñ, mu yàgg fi lool. Di ñaan sëñ Abdou Karim Mbacke di fedd sunu kóllëre ak sunu njëbbal ci moom. Waaw, gannaaw ba nu sant Yàlla, ñëw nañ fii ci barab bi. Sëriñ ci ndigalu sëriñ bi. Ànd ak mbooloo mu takku ak waa kër sëñ Fallu yëpp ak mboolem sët yi. Sëriñ bi def ci tawfeex joo xam ne joxe na bis ak 100 000 boo xam ne essence la, jox ko waa kër sëñ Fallu.
Mu def transport.
Waaw, moo def lépp sëñ Abdou Karim. Waaw, ba sëñ Serif mi kontaan na ci moom loolu ba sant na ko. Sëñ Sidi it mu ngi koy sant bu baax. Noo ngi sant nag sëñ Sidi bu baax ñi nga xam ne moom sëñ Mourtala la fi nekkal, nekkal fi sëñ Tuubaa, nekkal fi sëñ Mountakha. Kon barab bi boo gisee ni mu mel ak nit ñi ni ñu mel, murit yëpp ngi fi di béggee sëriñ bi. Lii nag taarix la, ndax fii la sëriñ bi nekkoon, sëñ Modou Moussa ak sëñ Fallu daan ko fi fekk ak lenn ci murit yi. Sëñ bi sax am na ñoo xam ne dañ leen bu leen ñëw, am na ñoo xam ne moo leen ne na ngeen yegg, ñii ñëw nañu faatu, ñii ñëw nañu dellu. Loolu yëpp nekk Sarsara. Sarsara nag, comme ni mu ko waxee rek, képp ku ñëw di ko siyaar da nga fi jëlee yool koo xam ne doo toog am fenn. Kon nag loolu moo waral bés bi. Démb ñu dem ci cérémonie Sarsara bi, tey ñu ñëw ci cérémonie bi, maanaam de fermeture bi. Kon sant nañ ci Yàlla bu baax. Ànd na nag sama soxna Maam Fatim Mbàkke moom sëñ Fall moom sëñ Ibra, ànd ak mboolem dong yi, ñoom ñëpp ñoo ngi sant Yàlla bu baax daal ci fekkee gi ko fekkee.
Waaye Mbàkke, ñu gis na nag sëñ Serif mi wuute woo ko ak sëñ Abdul Karim, ndax bi mu waxee ba noppi rek da nga ne ah nan def yëfi murid nag, nan la addee sëñ Tuubaa ju bari dajale ko yut ko muy leçon boo xam ne jàngal nga ko tey, dimbali nga mbokk taalibe yëpp, ndax amoon nañ yéene jox ko nga def ko, ban jubluwaay la?
Dëgg la, waaw, loolu dama xam ne rek li ma yëg ci sëriñ bi moom laa yëg ci sëñ Serif, ndax ñoo yendandoo, ñoo añandoo, te it bi ñuy ñëw ñu ñoo ko gunge.
Sëñ Fallu lépp ma rëy, daram tuutiwul, dara yi sëñ Fallu tuutiwul. Loolu ma yëg nag yëfi murit la. Waaw, gannaaw xam-xam gi ak teewlu gi ak waxtaan gi, daa am nag loo xam ne daf noo war suñu diggante ak ñoom. Waaw, ku jóge ba Sénégal jël avion war a delluwaat ci ndigul sëñ Abo ak ci waa kër sëñ Fallu yëpp, war nañ koo teral, terle ko ay mbokkam. Kon nag loola moo tax ñu def yii ñu def, te noo ngi ñaan ci daraja sëñ Tuubaa, Yàlla na ko sëñ Tuubaa nangul, sëriñ bi nangul ñu ko, sëñ Fallu nangul ñu ko.
Man kay sëñ bi tey gis naa ci lu doy waar, da nga ànd ak sëriñ bi njëkk ko wàcc, ubbil ko bunt bi. Tey moom da ngaa nekk dëgg garde corps moom.
Waaw, tey moom danoo dindi sët gi nekk sànni ko fële, nekk taalibe rek. Waaw, la ñuy yëg ci sëñ Karim moom lañu yëg ci moom. Kon Yàlla na Yàlla defal jàmm ak tawféex ci daraja borom Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf sëñ Abdou Karim, jërëjëf sëñ Galas Abdou Karim.